Combat lala ah lala.
Ñu wax baatu auzu billaahi mina shaytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim, laa hawla wala quwwata illaa billaah, tawakkaltu alallaahi, laa hawla wala quwwata illaa billaah. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla ju Seydina Muhammad, sant ñaari waajur, maa ngi nuyu ñu fi toog ñëpp, ñu nuyu suñu kilifa yi, ñu ne Père Thiam, Père Thioune, Père Sodou Fall, waaw, ñu nuyu si père yëpp. Di waaw, wax dëgg Yàlla père, ñu ngi kontaan trop ci conseil bi, macha Allah, dégg nañ ko trop, ñu ci bàyyi xel. Di nuyu sama mbokku mbër yëpp.
Ñëwaaleel ni tuuti.
Di nuyu sama mbokku mbër yëpp, maa leen nuyu bu baax, di ñaanal sama doom day Baye Ndiaye, Yàlla may ko ndam ak bépp mbër Guédiawaye rek. Di nuyu sponsor bi tamit bu baax a baax, ñu ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu si suñu DG Mansour, di ko tamit di woo sponsor ñu gën ko jàppale quoi. Ji bëggee nag képp ku doom.
Non, xaaral, defal naa ko. Non, bu nuyoo woote jotee nga def loolu. Am nuyoo laa la may, amul yooyu.
Waaw, mais moom maa ngi ziar.
Maa ngi taxaw seen diggante léegi sax, amul yooyu.
Di nuyu waa Parcelles, xam nga, ak waa Cambérène ak Mboor Mboor ak Bool Bool. Di nuyu sama grand Goro Sock, di ko ñaanal ndam lu sedd guy. Di nuyu Mansour Ba buur, xam nga, Fadam. Maa ngi ziar ñëpp, di ziar ñi ma àndal, ñoom Fallou, Moussa Ñuule, Père Ndiouga Dia, Yaaram, sunu grand, sunu lépp Batika. Di nuyu waa Parcelles, ñoom Moussa ñi si ñoom Njaxat, xam nga, gars, parce que suñuy grand lañ rek, cër bi dafa war a daw.
Ragal ngeen Batika de. Ah, te Batika moom da ngeen koo ragal moom.
Loolu mooy dëgg, parce que dañ leen di nuyu. Comprendre nga, ñoom Fallou, ñoom Pelaña ma indi si otoom. Maa ngi ziar ñëpp, ñoom xam nga aw ma seen fay, ñoom bàyyilaat mu ndaw, gars si bi yëpp maa ngi leen nuyu, di leen ziar, ñoom Njaxat.
Ablaye Ndiaye, jëlal ma ba après, waneel leen ma Batika. Sama xarit bi maa ngi koy siyaare, champion bu mag, nit ku baax, di liggéey lu am solo ci parcelle, ci làmb, di jàppale xale yi.
Waaw, di nuyu nag sama yaay yàdda quoi, maa ngi nuyu sama yaay ak
Waaw, mais ñun ak yow suñ combat bi jeexagul ba léegi. Fadam tout Batika moom day leer. Yow nga xam ñoo la mën 10,000 yoon. Acca, yéen li ñu waxante woon fee tamit ba tey ça tient toujours. Kaay nii.
Waaw, bi ma jógee sama kër maa ngi ànd ak Mamadou, moom la àndal ñëw fii muy nokkas di ko nii borom.
Ok, mais li ñu waxante woon fële ça tient toujours.
Maa ngi ñëw ki ma bàyyi léppam ak njabootam, ànd ak ma ñëw ba fii, ñu mu sant ko ak ñaari soxnaam ak i njabootam.
Ñu ngi koy siyaare.
Wax dëgg Yàlla ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu xaritam muy gisale borom escale, ñu ngi koy nuyu bu baax ko ci combat bi, ndax dañoo di ay.
Macha Allah. Waaw, après nag nga woote quoi, ñëwal ma ci liñ signature bi parce que temps bi la ñuy liggéeyee.
Waaw, amul benn problème.
Li ñu waxante woon fee, aada foo si toll?
sa waay.
Ah.
Bàyyi naa ko lépp ndax xam naa lim yaakaar dina ko nax.
Waaw.
Man lii daanu ma, man ki may daan du càndum deux.
Lan?
Incha Allah dina wax, dina metti torop nag, dina metti torop, mais buñ ci yeggee ñu xam ne ñañoor yi baa ngi lu mu lëndëm lëndëm damay xuus jàll, ragaluma dara si moom.
Kaay tuuti. Kaay.
Moom daa wax yeey boppam, nee na bàyyi na ma ak lépp, kon bàyyi ma jël lépp.
Wax ji rek, mais buñ nee runkum daje nga xam koy njool mi dina demee nu nekk nag.
Dina ragalante xanaa doo leen jegante tuuti.
Kon kay bàyyi ma ak lépp, kon bàyyi ma wax ji.
Jëla séggoo ma càndum, man lu la neex waxal, loo bëgg a waxal, maa ngi séance interview, maa ngi séance lépp, mais damaa xam ne yaa ngi bëre koo xamante ne fekk dawoo jàppanteeg moom doo ko xam. Waxal lu la neex, wax nga samay bëre, wax nga samay qualité, wax nga samay lii. Càndum bi may ñëw sànq li ma topp su may dem stade maa ngi woo nag, xam nga sama open press la trois, la trois damay open press àdduna.
Non, booy demee sax le kañ? Waa xaaral.
Xam nga moom daa boole open press bokk sot sot loolu laa gëj a gis te ba tey.
Léegi kuy diriger combat bi ci yéen ñaar, Thiandoum, combat bi ku ko diriger?
Dama waxoon si nga laa wax, maa ëpp entraînement, maa ëpp doole, maa gën a féete xale, maa dàq bëree, maa duma, maa daan, incha Allah.
Waaw. Ah. Ah.
Ah waay Samba. Bien.
Amul négociation, amul négociation.
Jegee dit man a yow du nekk saa maa la man aller ak retour booy wax rek laa séq ak yow.
Tuuti dama nga liggéey, li dama ko xeeb, dama nga liggéey, dama ko xeeb,
Waaw, ba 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 ba.
Billaay wala liggéeyatuma de, lamb ji yegg si na, kon xamal ni bu ma wuloon doole ba dootuma ko am, te buñ dajee rek nga nangu li may wax nii doo ko nangu, mais boo ñibbee càndum nga xam ne góor dëgg ngay bëreel.
billaay dama ko xeeb. Ara
Ragaluma dara ci làmb ji fi ma taxaw nii du ma ak yow.
waaw, da ngay déglu ma wax na nga mbap mbap nii mel ni seko, da ngay déglu ma wax.
Lu leer laa lay wax, dinaa wax tey wax suba soobee Yàlla.
Xam nga yow li nga nar a màgg yëpp danga koo wax, da ngay déglu ma wax.
Li nga yaakaar nii ci ay yii nii, man yi daanu ma de, dama entraîné ba wóolu sam bopp, te ay buñ ci yeggee.
Ada
Barke Alaaji Fàllu, xamoo ki ngay bëreel.
5 secondes, billaay walaay boo ñëwul ma ñëw.
Sequma yow sekk seconde, yow doo mbër boo xam maa ngi taxaw naa la def ma nii wala yow maa lay xool li ma neex ma la koy def. Man góor yëbu ma ci bëri te doo ma yab.
Say morom waxoon nañ loolu de.
Yow déggoo li ma la wax, ñooñoo man duñ benn.
Da nga may déglu le 6 juillet.
Mi aada la.
Waaw, da nga may mi adama mi adaane laa yemale, lijjantiwuma loolu bu ñu sonal.
Su ma nee na ñaax sa kaw di nga mel ni courant mool te càndum xamoo góor gi ngay bëreel. Waxal laaj ma góor ñi toog fii, xamoo ma.
Nañaax.
Yéen góor.
Père yaa nañaax la wax, nañaax.
Yow ban mbër nga fi daan, ban mbër nga fi daan bu ñuy coow ci làmb?
Man daanuma kenn.
Daanoo kenn, tëjoo kenn.
Mais yow comme que yow da nga wax ne man daanuma kenn, te yow comme que nee nga ñu ngi lay coow
Yow daanoo ñaari mbër ñuy coow ci làmb, ñu nekk di bëri arène di wax.
Champion la de.
Sa fa la toj,
sa làmmiñ.
Champion
fa la toj,
Sa làmmiñ nee nga ñu ngi lay
la, xam naa ko.
fa la toj, fa la toj.
coow, waa may ma wax ak moom gaan, mën naa waxal sama bopp. Comme que nee nga yow la nit ñi xam, dinaa la daan nit ñi gën maa xam, te ña ñi lay xam sa làmmiñ lan la xamee.
Waaw. Waaw, da ngay noppi nag, may ma wax nag, sànq ba la yaa ngi wax, da ngay noppi.
Boo bëggee noppi ma
Waaw, waxal.
Da ngaa gëj a bëree, gëj a téye micro, moo tax ngay mbéb mbéb bi tey noppi.
noppi.
Waxal, waxal, waxal.
La ilaha illallah.
Mënoo noppi.
Ma Yàlla musal ci cat ba ma taseeg yow.
Léegi yow du combat bi day yàgg.
Xanaa dégg ma la kii, billaahi li may entraîné du ko entraîné kii, xam la ma booleeg moom. Dafa nekk territoire bi ma koy faxas pour jàll rek yokk ma Kii daa ñemee xeex, kii tapet, kii di yooru nga naan man lan kii daa ñemee xeex ak man.
Day am xeex.
Mënu ma mbaa xam nga ni kii benn daje la ñuy daje mu jeex. Séq maa moom ñaari daje.
Ah.
Li ma lay wax nii aka koo xam di dof doflul aka ngaa mën a niilul càndum yaa ngi wax ak góor gu dëgër këj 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 xeeru géer.
Man de bu nooy nepp yi nii.
Bu ma la jàppee nag kon naa la gën a làbbali.
Wallaay su ma daagoo ba taalibe bi ñëw ba romb la waaxu.
Kii ngay waxal ni sàmm nag la ci àll bi la doon dox di toppi nag moom kase.
Waaw bu ma ko may sàmm nag du ma la
Dama naan la nuus bu ma la nuyoo.
bàyyil wax ji man maa seqaloon ay ñëw, man maa la pour doole, man maa la dàq bëre.
Ba ma nuyu la.
Waay waay waxtaanu
Waaw.
Dama nga liggéey,
mbër neex na waay.
Yow.
Waay waay waxtaanu mbër waay.
Waaw ci ni nga toll nii da nga yaakaar
Waay tàccul leen ma ñaari champion yi waay, tàccul leen ma leen waay, macha allah.
mais bu ñu jàppantee ba pare nga jooy.
Aara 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 billaay wala di yàmbe tii jàmbe baare.
Waaw.
Aara man yow dama la waxoon la la waxaat bu la am waxoon dëgg man ak Franc ñoo bëri du man ak yow.
Loolu nga wax.
I
Ñi ngay wax noonu.
Man bi mooy sama 17e combat, man ak yow bokkuñu yoon, bokkuñu niveau.
Yàlla na nga am 35 combat loolu lay wan ne wayoo.
Waay
Borom 9 combat nga jël sama 10e combat ci yow laa koy yeggalee.
waaw parce que ñi ma war a bëre nanguñu ma jël, ñi ma war a jël nanguñu ma jël ba bëre ak yow.
Billaay wallaay. Nax nañ la nag. Bañ la naxee ba la aara booy bool mépp la nga nangu.
Aara aara sa biir gox sa Cambérène googu mën nañu supporter aara.
Xamoo la dugal ci làmb ji sax. Jëlal lépp.
Aara bu amul supporter ñu tëgg la.
Sama open press boo ñëwee sama open press lu fay nekk ci àdduna boo ko mënee génne su ma ñëwee stade boo ko mënee génne barke Seydou Muhammad Mansour ba na la jox sama reliquat kii bu ma ëppee supporter jox ko ko.
Open press ñëw ci làmb. Waaye man maa soxla di léegi man la am may jàpp rek nga amal.
Kii dañoo yem mbooloo man ak moom.
Aara soo amoon mbooloo.
Kii bu ma ëppee supporter na ko Mansour ba jox li ma ameel.
Soo amoon mbooloo doo def ay trois ans année balance.
Te Mansour ba ma taxaw ci làmb ji jàppale ma.
Soo amoon mbooloo doo galère ci làmb di bëre bi ñu bëree.
Billaahi wallaahi.
Yow ñàkk mbooloo moo tax mënoo bëree.
Àdduna xam nañu kii maa ëpp mbooloo. Wala ñàkk adversaire.
léegi
Waaye
Wala gars yi ragal.
woote jot na, woote jot na,
adversaire adversaire
Gars yi nax la. Gars yi la pièce.
woote jot na de.
Jox la loo musul laal ngay ñam-ñam mais loolu noonu laa lay lakke.
Waaw jàmbaar dañoo mën a fay de, ak ñoo mën fay.
Musoo ko laal de xam loolu da nga jël ma. Te man mbër moomu laa ku may bëreel dañuy wàññi yokkal la. Déggoo li ma la wax.
Aca wooteel,
Booy mer di nga gën a mer.
wooteel.
doo xamul ban la mënu ma laa may sax di bëri wax ju bëri quoi.
Waaw yow ban may sant dugal ci doon bàyyi nag.
Koo may sens? Ba wooteel, wooteel, wooteel,
Motoor yu tàng yi. Ñaññoori bàyyi nii ragaluma si dara.
wooteel waay, wooteel.
Da ngaa noppi. Noo gis sax ma xeex kii
Dinaa wax waxaat.
Ah defal ni caméra bi jël ko.
tàppal la kii day yooru.
Dinaa wax waxaat. Càmm nu xamoo ma.
Wooteel.
Waa di nuyu waa Géejawaay yëpp.
Dara du xew.
Maa ngi nuyu waa Géej yëpp, dem Géejawaay yëpp, 53 ASC yëpp, 23 ASC maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu boobe président maa ngi koy nuyu baax.
Te boo bee supporter ma bàyyi bëre.
Di sëñ bi un peu de respect s'il te plaît gars, man dama respecté
Bàyyi ko mu woote waay.
Te su ma ko daanul jël bu rëy laa la wax
quoi, respecté ma waay.
Waaw bàyyi ba bis ba.
du ma nangu victoire bi.
Ok.
Ku ñemewul bëre doo daan jël bu rëy.
Waaw ok. Bàyyi ko mu woote ñu dem waay ci temps bi, jàppaleen si temps bi.
Du woote gaaw fi lay woote du woote waat de.
Parce que boo xeetee du waxaat, loolu moo tax mu permettre di wax.
Jàppaleen si waay ci temps bi ñuy liggéey. Père Thioune du ñu may dara.
Waa maa ngi nuyu boobee bu baax a baax président ASC Guédiawaye yëpp, maa ngi koy nuyu Ibou borom Guédiawaye, di nuyu Seex Yàlla yi, di nuyu waa Kaolack nag, waa Kaolack yëpp, sama papa sama DG Jibi Dia, Alaaj Jibi Dia borom safara net, wax dëgg Yàlla mooy jënd bi yi, maa ngi koy nuyu di ko siyaar bu baax, di ko ñaan Yàlla kaale rapport jàmm, di nuyu Gisele borom Escale,
Sok damay daan caatu Yàlla yi pareel. Jegeen tiit. Billaay wallaay dama koy
Bàyyi ko, bàyyi ko,
maa ngi koy nuyu bu baax.
boo paree.
xaara waay, xaara waay, jàpp si.
Góor du ragal góor dërëm dara du xew.
Ñëwal. Ñëwal.
Yàgg nañ ko meñcee waat xam nañ ñu demee.
Li bay lekk di ñeme ñeme nag lekk na ko na du toog te ngaa yem, bàyyil wax ji.
Ma yow. Bàyyi.
Wooteel gars yi s'il vous plaît waay, aada jàpp si waay ngir Yàlla, bàyyil kii woote. Wooteel.
Maa ngi nuyu ASC Bokk Jom bi yëpp, ASC Jaxaay, Juboo, Gone Tey, Gueule Tapée, Santanaak, Jamono, Daaru, Notaire, képp ki bëggee Thiando maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Di nuyu Moustapha Dia borom Angleterre, parce que dama dig bu ñaari bolo gu bee, maa ngi koy woo ci combat bu baax a baax. Di nuyu Ibou Bamba le grand promoteur de Kaolack, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ñoom Cheikh Sànqe, Gora Sow, grand Cheikh, maa ngi lay nuyu bu baax borom kara yi, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu Nokas, di nuyu borom Daaru Sa Touba, sama xarit, sama doom day, maa ngi koy nuyu di ko siyaar, di ko wàcc waayam bu baax a baax. Di nuyu nag waa Mboro, maa lay nuyu bu baax a Mboro géej ak Daaru Xudoos, Daaru Rahman, waa Touba, non xaar waa Ngassama, non
Merci. Doy na, non doy na.
Ah ma waay sa waay.
man nitu penc laa, man nitu àdduna,
Wala da ngaa bëgg ba nga gaay yi.
Mu gaaw wax ñu dem.
nit àdduna laa.
Tout ça nga xam ne àdduna su ma la fekk tal ma koy teg may dem stade. Te bu ma ñëwee stade bi laay
Xaar. Wooteel, wooteel.
Di nuyu waa Ngassama, di nuyu waa Colobane Saloum.
Une minute la dese de toute façon mu gaaw.
Waa amul problème, maa ngi nuyu waa Grand, waa Xaar Yàlla, waa Arafat, samay doomu ndey ak samay doomu nijaay Arafat ak Xaar Yàlla yëpp, maa ngi leen woo bu baax a baax. Di nuyu waa kii, waa Parcelle Unité 9, sama kër nijaay, maa leen woo bu baax a baax a baax.
jëlal. Boo ñëwee ma dalal biir sa biir néeg ma dalal.
Di nuyu noppi ngir Yàlla waaye tëbbale ngir Yàlla waaye.
Demal sa une minute léegi mu jeex de.
Maa ngi nuyu Abu maa ngi nuyu Abu bu baax a baax a baax. Man mënoo ma énervé loo, parce que xamul tax man damay ndongo daara ñu toj sama xol yàqu.
Wooteel.
Jox ko mu yeggali.
Man mënoo ma énervé.
Pare na.
Képp ki ndongo daara, képp ki ndongo daara wala nga mos a jaar ci daara rek, maa ngi lay tàllal loxo. Parce que ñun meññu daara lañu.
Acca. Macha allah.
Di bëggee ñëpp, di siyaar ñëpp, di siyaar nag sama doom ndey kenn
Am na solo.
Kontaan naa daal yi daa rafet sax.
Mor borom France, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Soo maa koy jaay boo ñëwee
Jaajëf.
Mais bii 45 yi
ma xoolal la.
Aca wooteel waay.
jotuma.
Ada s'il vous plaît ci temps la nii.
Yi 45 yi jotuma.
Sall maa ngi nuyu Sall xarit bu baax.
Oh Père Thiam ñu ma annoncé beneen combat bi.
35
Ada waaw non dañuy liggéey Ada ci temps laay liggéey danga may jàppale tuuti.
ba annoncé.
Aara yamal.
Ma arrêté ma wax moom moo ma tee wax de.
Arrièreal tuuti. Ada wooteel mu gaaw tuuti s'il te plaît.
Xam nga sax
Doo taxaw ne rek man ma ngay wax man laalu ma la.
Suma li jël sa problème bu li jël fu may taxaw fu taxaw.
Waaw garaawul, yaa ngi bëgg a mer de, bu xoo woon loolu sànq da nga ne xol bi daa toj.
Dama lay waxal biir géew ak fii bokkul de.
Waaw si combat bi ci topp mbokk yi Aliou Fat Fat non non waaw kon da ngay woote. Dañuy dem ci woote bi jàpp
Maa ngi woo waa Parcelles, waa Cambérène yëpp.
Kenn du ñëw.
Waaw ma di woo Mboor Mboor di wax sama grand Gora Sock nit ku baax la, yàlla na ko yàlla may ndam. Bàyyi góos tay.
Yow waxal sa bopp ngay lijjanti sa bopp ngay lijjanti ñaar.
Billaay wallaay amul sax song.
Am nga client taalibe baa Lijjanti sa bopp.
góos mu ñëw nga bàyyiwaat ko fa. Maa ngi woo Mboor Mboor nag.
Sa bopp ngay
xam nga di woo waa Parcelles, di woo Bawol Bawol yëpp, di woo ñi ma àndal ñëpp, di woo Yaa Njaay jàppale na ma si combat bi, maa ngi koy sant di ko gërëm. Cheikh Tidiane Ka sama nit la, maa ngi koy woo si combat bu baax. Grand Mambay Canada, lamb jaay noonu sa lamba loo si jàpp doyul. Sëñ Babacar Cheikh Baye, yéen ñëpp maa leen di woo ci combat bi. Di woo ku ci mel ni sëñ Omar Tafa Diop, xam nga Matar Mbay ma xamaan sama doomu ndey, maa lay woo ci combat bi. Di woo sama yaay yàdda bu baax nag, aw ma fayam, xam nga maa dara pis, maa lay bëgge di la ziar. Di woo waa Cambérène, waa Parcelles yëpp, di sant ñoom Moussa Ñuule, ñoom Njaxat Baylaat, sama gars yi ma àndal moto yi ci biti, ñoom ñëpp maa leen sant.
Jaajëf.
Di leen gërëm. Gaan taxawal tuuti rek may ma woo sama nit yi ñu war a jàppale, jëndal ma ay bolok dafa bari. Sunu mam père ba maa ngi koy woo bu baax ci combat bi. Xam nga maa ngi koy woo bu baax a baax a baax ci combat bi. Di nuyu sama waa Ikiri, waa Ikiri Dóor Dóoraat, di nuyu Mboor Mboor, di ñaanal sama bopp ndam, di ko ñaanal Gora Sock, di ko ñaanal mbëru Parcelles yëpp, yàlla may leen ndam incha allahu rabbi. Xam nga maa ngi koy ñaan bu baax a baax. Di nuyu maa dere, di woo waa Yoff, waa Parcelles, jaraaf Mamadou Mbeng, combat bi maa ngi la si woo nag jaraaf, damaa bëgg nga jàppale ma si combat bi, jëndal ma si ay billets. Combat bi sa combat la, sama lépp nga, maa ngi lay woo si combat maa dere, géral ma loolu. Kii su ma ko joxee maa dere sax muy yeew.
Combat bi ci topp Aliou Fat Fat moo koy bëre ak Baye Mandiaye jéeri ngoone mi ci ndaat, dugalal ma leen.